أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahma lil alamin, sayidina ibn Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wasalaamu alayhi. Mbokki jullit ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci baaxu Yàlla suñu boroom ci sunu bayaanu tàkkusaanu àjjuma, niñ ko tàmma defee àjjuma bu jot ci heure bii. Ñu ñëw ak yéen incha Allah ci thème bu ñu wax taqwallah. Taqwallah, taqwallah, xëy na buñ koy tekki ci wolof, lu ci gën a bari dañ naan rek mooy ragal Yàlla, donte ne mën nañu am benn définition bu gën a exact wala bu gën a exact ci wolof, waaye comme ragal Yàlla gi moo gën a fés, nañ ko tuddee ragal Yàlla rek. Waaw, at taqwallah, ku ci am beneen tur bu gën a dëppook baat bi ci wolof nga ñu ko joxee ñu jël. Léegi dañ koy jéem a définir lan mooy taqwallah, la crainte en Allah subhanahu wa taala. Ñu ne taqwallah, bu dee ci sur le plan littéraire, dañ naan at taqwa mooy fegu, mooy fegu wala moytu. Waaye bu dee ci dañ koy tekki ci anam bu gën a yaatu, ñu ne mooy moytu bi nga xam ne bi jullit bi dana ko moytu meram Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala, mu boole ca taxawee ay santaane moom boroom bi, moytu lépp loo xam ne bii mooy ay tereem moom boroom bi subhaanahu wa taala. Évidemment, saxaaba yi kenn ku ci nekk ñaare joxe nga sa définition ci lan mooy taqwallah. Boo demee ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, daf ne at taqwa mooy alxawfu min aljalil wal amalu bima fi tanzil wal istidaadu lirraxil. Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu nee na moom dafa jàpp ne taqwa la li muy tekki mooy nit ki ragal Yàlla, foo nekk rek nga bàyyi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala xel, waaye nga boole ci jëfee li Yàlla wàcc ci alquran, jëfee alquran. Acte booy posé rek, bu alquran na defal defal, bu alquran teree nga bàyyi. Kon jëfee alquran nga boole ca nag waajal bàmmeel, waajal àllaaxira. Définition bu gàtt la waaye bu am solo la: ragal Yàlla ci lépp, jëfee alquran te waajal dee. An naa ci boobu, rafetlu naa boobu. Bu demee ci Omar ibn Xataab bi ne ko lan mooy taqwallah, soo ñu doon laaye biir lan mooy taqwallah, mu ne taqwallah bu boobaa dama leen wax ne mooy kenn ci yéen ku kilifa gu mag invité, mu jëm ca invitation ba, sol yére yi gën a rafet, sol yére yi gën a rafet, xëy ñoo parfum yu gën a fort, jaar ci yoon way dem. Yoon wi bu ci gisee ndox mu taa nam koy teggee, wala mu gis ci ay xaaxaam, pour ñun kaw kaw ya ko xam xaaxaam, xaaxaam mooy ñax yooyu nga xam ne dafay taq léeg-léeg sa yére di la jam te dafay dindi lool. Mu ne kon na ngay moytoo ndox mu salte ma ca yoon wa, di aj sa yére ba doo ko laal, di moytu xaaxaam ba du taq ci sa yére ba baa ngay àgg ca invitation ba. Mu ne noonu boo ko noon boo génnoon sa kër jëm Dakar di ko moytoo bàkkaar yi ak ñaawteef yi ci say tànk, ci sa làmmiñ, ci sa bët. Mu ne loolu mooy taqwallah. Kon taqwallah mu ngokk. Kon ñu ne taqwallah Gaar la goo xam ne wala bato la boo xam ne mooy bato mucc gu nit di dugg pour jëm yawmal qiyaam. Mooy nga na coow ci yoon wi nga xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la tege woon ci taxawee santaane Yàlla yi, mooy farata ya, te moytu lépp lu Yàlla xaraamal. Mbokki jullit ñi, xam ngeen lan moo gën a jafe? Taxawee farata yi di ak santaane yi yomb na, waaye sellal ko léeg-léeg mooy poser problème. Waaw, taxawee farata yi ku ko Yàlla yombal yomb na, waaye la gën a jafe dëgg-dëgg mooy mu ànd ak sellal. Ñun Sénégal, Yàlla daf ñoo nattoo shirk, xeetu bokkaale yoo xam ne bii dafa xaw a bokk ci suñu culture, te léeg-léeg yëguñu ko, te léeg-léeg duñ ko waxtaan, dañu bàyyi rek mu jàll. Te lépp luy shirk, bokkaale Yàlla, lu mu ndaw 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 day yàq jëf. Waaw, moo tax nañ ko moytu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne, Yàlla daf ne ko: wa laqad uxiya ilayk wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alxaasirin. Yàlla daf ne yonent bi, ni ma ko sante woon ñi la fi jiite woon ci ay yonent, noonu laa la koy sant. Yow Muhammad, bis boo ma bokkaale, lépp loo jëfoon dinaa ko annulé, yowmal qiyaam da nga bokk ñuy dem sawar. Ah, mbokk yi, nañ jéem a xam lan mooy bokkaale, ñu moytu ko ndax day yàq jëf. Taqwallah, mbokk jullit ñi, am na solo lool. Boo demee da ngay gis ci alquran ne Yàlla subhanahu wa taala santoon na ko waa ahlul kitaab, ñi jiitu woon démb ci ahlul kitaab, mooy les juifs et les chrétiens, ak yonent Yàlla yónni woon ca ñoom. Yàlla santoon na leen ñu am taqwallah. Waaye génération yu mujj yi it, ñoom ñëpp Yàlla wax na ak ñoom ne leen fexe leen ba am taqwallah. Boo demee ci suratu Nisa, borom bi subhanahu wa taala mi naan: wa laqad wassayna alladina utul kitaba walladina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Yàlla nee na: wa laqad wassayna alladina utul kitab, santoon naa man Yàlla seen boroom ñama joxoon téere, wallazina min qablikum, ak ñi leen fi jiitu woon yéen xeetu Muhammad, wa iyyakum, te yéen xeetu Muhammad, noonu laa leen ko sante na leen ittaqullaha, na ngeen ragal Yàlla seen boroom. Kon ragal Yàlla moom, alquran daf cee ñëw lu bari lool ba jotaay mayewut ñu di ko tudd. Boo demee ci alquran, boroom baa ngi naan: wa ana rabbukum fattaquun, man Yàlla may seen boroom, na ngeen ma ragal, na ngeen moytu sama mer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk na aw xeetam ñu ragal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk na aw xeetam ñu ragal Yàlla. Bokk na cam lam leen yebee, mu ne leen: usikum bi taqwallah wa sam wa taa. Maa ngi leen dénk taqwallah, ngeen ragal Yàlla tey dégg, te bu ngeen àndee, bu ngeen déggee ba pare ngeen jëfi, bu ngeen déggee ba pare ngeen jëfi. Ñu ne taqwallah mooy yóbbal bi gën a am solo nit ki di ko faggu ngir ëllëg bu ñibbi yowmal qiyaam. Waaw, yóbbal bi nit bi gën nit di ko yóbbaale ci bàmmeelam keroog bañ ko yóbbu mooy taqwallah. Borom baa ngi naan ci sutul Baqara: wa tazawwadu, na ngeen wut yóbbal, waaye na ngeen xam ne fa inna xayra zaat, ëllëg bu ngeen jëmee yowmal qiyaam, yóbbal bi gën ngeen yóbbaale mooy at taqwa, te mooy ragal Yàlla. Mu ne kon nag wattaquuni, na ngeen ma ragal, yaa ulil albaab, yéen borom xel yi, yéen borom xel yi. Loolu am solo la, yaa ulil albaab, yéen borom xel yi la Yàlla wax. Kon Yàlla waxut ak ñëpp, mais ñëpp ñu am intelligence di jëfandikoo seen xel, jéem a moytu bàyyi wuute ak bàyyuma ci seen dund, mooy lépp lu ñu def nañ ca fàggu, nañ ko dëxëñee ragal Yàlla. Yàlla ñu ci Yàlla jàppale. Mbokk jullit ñi, borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci suuratu Tawba: inna Allaha yuhibbu almuttaqin. Yàlla daal aji bëgg la ñi nga xam ne bii dañoo am taqwallah, te mooy ñu koy ragal, di taxawee ay santaaneem, di bàyyi ay tereem, tey sellal seeni jëf. Kon borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy xamal ne ñi nga xam ne bii ñoo am taqwallah, ñooñu ñoom ñooy ay farandoom, ñooy ay partenaire am, ñooy ay xaritam. Te it nag ñoom ñooy ñi gën a tedd, ñi gën a tedd ci kaw suuf. Hum akramu nas fil ard.
Ñi gën a tedd ci kaw suuf mooy ñi am taqwallah, ñi mooy ñi ragal Yàlla. Borom bi nee na ci suurtu Yunus: ala inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yahzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Borom bi subhanahu wa taala nee na na ngeen xam ne ñi nga xam ne bii ñoom ñooy partenaire u Yàlla, di nekk xaritu Yàlla ci kaw suuf, borom bi nee na leen laa xawfun alayhim, ñooy ñoo xam ne bu ñu am lenn lu ñu tiit ëllëg yowmal qiyaam gën jëm. Maanaam képp ku Yàlla baaxee nga am taqwallah, na nga am kóolute ci sa borom ne yow yowmal qiyaam ëllëg boo dekkee sa bàmmeel doo fa dajeeg lenn lu la jaaxal. Borom beek moo ko garanti. Mu ne wala hum, buñ tiit, wala hum yahzanuun, te buñ am benn lu ñu stressé li ñu bàyyi seen ginnaaw ci seen ak njaboot ak lan mooy seen ëllëg bu leen wanee ginnaaw. Mu mel dañ ne ko ñooñu ñooy ñan? Yàlla, sa farandoo yooyu, sa partenaire yooyu ngay kañ naan ëllëg bu ñu yomal bu ñu dëdd àddina duñu tiis, duñu ragal, duñu xalaat fi ñu jëm, duñu xalaat fi ñu bàyyi ginnaaw. Mu ne mooy allazina, ñi nga xam ne amanu, gëm nañ Yàlla, wa kaanu, te dañoo nekkoon, yattaqoona, di am taqwallah. Gëm Yàlla ba pare di fooglu Yàlla. Foo toll rek yaa ngi càmbar sa bopp ci saw làmmiñ, doo ci wax lu ñaaw, doo ci def lu ñaaw. Sa kattan doo ci wax lu ñaaw, doo ci jëf lu ñaaw, lu Yàlla, n'est-ce pas, lu Yàlla araamal. Sa dund bi da nga koy jéem a ràppal ci loo xam ne bii da lay may ngërëmal Yàlla. Waaye sa jaamu Yàlla gi tax Yàlla sàkk la, da nga ko taxawee, waaye da nga ko jéem a sellal autant que possible. Sa alal ji la Yàlla sompal, ji la Yàlla wërsëgal, da nga ci jël li nga moom, waaye li ci des da nga ko bokk ak say bokk ak képp ku ci Yàlla boole. Waaye nga jublu ci wut ngërëmal Yàlla, jublu ci wut tabax ab benn château ci biir aljanna. Kon mbokk jullit ñi, taqwallah bunt bu yaatu la. Bu ñu Yàlla dimbalee, ajuma bii di ñëw danañ ci def ab xutba insha Allahu taala. Waaye nañ xam ne li gën ci li nit di, n'est-ce pas, sonn ci kaw suuf mooy naka lay def ba am taqwallah. Li gën ci nit di ko wut ci yóbbal, di ko dawal ci bàmmeelam, mooy ëllëg su ma génnee àddina ñoo ñu ma jébbal sama boroom, sama yóbbal nekk taqwallah, te mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag duñu ko jiñ kenn de, waaye mën nañ jàpp képp koo xam ne dégguñ la ci yenn giraawaal yi ak tuuxi doona yi ak kaddu yu rëy yi nga xam ne bii amul benn jeexantal ci sharia, mën nañ la koo fooge. Waaye nañ xam ne taqwallah, képp ku Yàlla may yu bëree bëree bëri da nga ko jomb. Lu bëri nit a nga koy def ci kaw suuf, c'est parce que da xalaatul dee rek, xalaatul bàmmeelam, wala seytaane moo ko nax ba dalal xelam. Ki gën a yonent sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla wax ci Alquran: Qul hal nunabbiukum bil axsarina amala. Yonent bi Yàlla daf ne ko neel sa gaa yi nga jàkkaarloo, muy sa xeet bi, ne leen kaay leen ma xamal leen kan mu gën a perte ci ñi Yàlla sàkk. Ki gën a perte ci ñi Yàlla sàkk mooy koo xam ne kii dafa wàcc yoon wa jëm ca Yàlla ba pare def na ca la tege nag naw ay jëfam, yéem boppam, kum gis defe na yow nekkoo ci dara, alors que Yàlla xam na ne boo demee moom moo nekkoo ci dara. Kon taqwallah, yaakaar naa ne buñ ne ñëwoon tey benn place a ngi nii wala benn semaine a ngi nii boo xam ne mooy semaine taqwallah, ku fa dugg soo góorgóorlu da nga am taqwallah. Te boo amee taqwallah da nga xaritoog Yàlla sa borom, dana la fayee aljanna. Suñu ko Yàlla waxee, yaakaar naa ñun ñëpp tey war nañu fuglu suñu bopp, gaaw daw jëm ca loola, waaja loola. Te loolu Yàlla évidemment wax nañu ko ci Alquran, mooy weeru koor wii nga xam ne bii dans quelques jours incha Allahu taala mu agsi, muy gan gu mag gu tedd gu baax googu, muy ganu yërmande, gan goo xam ne gii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen xamoon weeru koor li ci ne ci ay xéewal, kon doon ngeen ñaan Yàlla na woon ngéej at mi yëpp Yàlla def ko weeru koor. Moo tax mag ñu baax ñi 6 mois rek, bu ñu waree ba am 6 mois rek, dañuy commencé di tagg weeru koor di ko kañ, di tagg weeru koor di ko kañ, naan Yàlla, Yàlla nañ ca yóbbu te may ñu ñu woor ko te nga nangul ñu ko. Mag ñu baax ñëpp loolu lañ doon def. Suñu wooree ba am 6 mois rek, déjà seen xel a ngi ca gan gële di ñëw, naka la ñuy def ba mu fekk ñu fi, naka la ñuy def ba ñu waajal ko bu ñëwee fekk dans les meilleures conditions. Kon weeru ngoog, weeru koor a ngoog, mbokk jullit ñi, muy weeru yërmande, weeru njéggal, weeru yërmande, n'est-ce pas, weeru texe ca sawara, waaye mooy weeru góorgóorlu ci jaamu Yàlla, mooy weeru jàng Alxuraan, mooy weeru zikr, mooy weeru wéet, mooy weeru baale, mooy weeru yërëm ñi néew doole, bu jub ci wut ci ragal Yàlla. Borom bi subhanahu wa taala nee na: kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yàlla nee na man maa wàcce ci yéen weeru koor, maa ko farataal ci yéen comme ni ma ko farataalee woon ci xeet yi leen fi jiitu woon, ndax su ngeen wooree pare ngeen am taqwallah. Ah, mbokk jullit ñi, kon Yàlla nañu Yàlla jàppale ba weeru koor Yàlla indil ñu ko, mu fekk ñu fi, mu ànd ak tal, ñu woor ko ba mu jeex ci ni ko Yàlla bëgg ñu woor ko. Suñu borom nangul ñu ko, muy dem jeex, dem dem na, maa ngi demaat ba déwénati, ñu xaaraat mu fekkaat ñu fi ci dans les meilleures conditions. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp, Yàlla na Yàlla may wér, Yàlla na Yàlla yërëm way ju dawlu, ñi feebar ci mbokk, Yàlla na Yàlla saafara leen, njaboot gi Yàlla na leen Yàlla def njabootu Alquran ak sunna. In uridu illa al islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.